Bada Wave, xam ngeen ne nag Bada Wave yàgg na ci kaso bi nag. Dafa mel ni septembre lañ ko jàppoon. Septembre, octobre, novembre, décembre, janvier, février, mars, avril, mai, juin, presque 10 weer. 10 weer Bada def na ko ci kaso bi. Lan moo yóbbu sëñ Bada ci kaso bi? Dofaangeem. 10 weer boobu boo demoon def ci maneebar lu mu dee dee heure bi taxawal nga sa néegu baraak. Waaye xam nga booy yéen mooy loolu, da ngeen jàpp TikTok bi yaakaar ni que da ngeen doon testé seeni gàllaaj. Ah, benn Kalifone bu waxee Kalifone, Kalifone sa nangam taan ndey Kalifone.
Mass, est-ce que xam nga ne samay 40 ans ci kaso bi la matee? Te ci kaso bi la matee.
Ma ne ko ah Bada, xaara xaara ma def ko nii, xaara ma tafal ko en attendant ma kaa ko comme ça suba mu kaama mu saaga ma sax ma woowaat procureur.
Te borom xam-xam yi ma.
Waaw, fu mu ne nii moom saaga moom yaakaar naa ni vice bi nekkoon sa bopp bi saaga rocci nañ ko. Boo ma saagaa rek ma woo procureur. Waaw, fii la doon toog rek taf sama yaay ba nekk ci àllaaxira. Bada Wave, Kaliphone Sall sa nangam taan ndey, ah procureur da koy bañ de. Waaw, code pénal article sangam sangam, procureur da ko bañ de. Ah xaar may la ma tuuti ma kaa ko parce que dama bëgg mu kaama suba. Bu ma kaawee nag après xam naa yéen dafa am yii bul tontu Kaliphone de. Waaw, xaara dof bi dégg naa génn na quoi. Après ñu ñëw si yeneen. Waaw, kaso bi moom daa tàng moom. Ah waaw, ama xaara. Waaw, mu ngi nii. Daa mel ni rasta yi dañ ko dog foofu de. Ma ne ko Bada Wave dafa mel ni rasta yi dañ ko dog fële ca ndungu sin. Ah, Bada Wave. Bienvenue. Léegi fi bàyyi woon rek fi nekk de TikTok bi moom. Bada Wave, xaaral ma récapitulaire la, ma kiyol la. Xam naa boo nekkoon si kaso bi doo seetaan TikTok. Kaso amul TikTok. Kaso moom am na télé, di nga seetaan journal, mais kaso amul TikTok. Ah nee na bàyyi na TikTok. Ah magum jëmm lu ko rey ba mu dee, bu dekkee da koy ba. TikTok moo ko rey, TikTok moo ko rey. Ku ndobin rey sa maam boo gisee lu ñuul doo daw. TikTok moo ko yóbbul ndungu sin laabi siina. Ah TikTok moo ko yóbbu ndungu sin si lan ci rakki ay dara ba mu dem fa fekk fa yeneen plainte. Ah 10 mois te ci gis nga lu ñuy naan ndeysaan. Moo tax doomu aadama boo jeggeegul ndox bul reeku lab. Jamono jooju lañu jàpp Lat Diop. Une semaine lañu jàpp Lat Diop dugal ko ci kaso bi. Ma gis Bada jël Lat Diop taf ko. Sàcc yi dañ leen war a tëj, Lat Diop dañ la war a tëj. Ndeysaan ba mu duggee ci kaso bi Lat Diop moo ko doon may lu mu lekk. Moo tax gis nga doomu aadama, Lat Diop la ñu jàpp une semaine mu taf Lat Diop. Billahi mu naan Lat Diop c'est bien, dañ laa tëj, sàcc nga, dañ la war a rey ci kaso bi. Deful une semaine mu ñëw wuy ji Lat Diop. Lat Diop ci boppam moo koy may lu mu lekk. Moo tax ba mu génnee santul papam, santul yaayam, santul Sonko, santul Jomaay, Lat Diop la sant. Ah fu mu ne nii taalibe Lat Diop la dégg na. Loo ko wax mu ne la Lat Diop. Bada fu mu ne nii kuy sa sëriñ mu ne la Lat Diop. Barke mu ne la barke Lat Diop. Ma ne ko ah yàlla baax na. Bada Wave ndokkale, bienvenue. Benn adjudant ci TikTok bi moo demoon ana juge, ana boy boobu monsieur le juge. Waaye TikTok bi namm nañu monsieur le juge. Bada monsieur le juge nu mu toogee foofu, mbaa juge na gars yi foofu, borom 52 plainte yi. E waay TikTok bi dalay jay ngay jayeeku. Monsieur le juge maa ngi France.
Suba damay dem Angleterre, gannaaw suba damay dem Danemark. Juge du désert, man la borom 52 plainte yi. Divisionnaire monsieur le procureur dig tee na ma aéroport ma suppu galañ. Eh, ana juge? Laajal leen ma Bada ana juge. Xam naa ni gisante nañu foofu. Borom téléphone yi ca piscine ya. Ñu déglu Bada, ñu déglu Bada Wave à sa sortie de prison.
Nga ne samay 40 ans ci kaso bi la matee.
Ah.
Waaw, te ci kaso bi la matee. Te borom xam-xam yi may déglu xam nañ ne 40 ans ci la ñuy dindee sa yen ba nga yen woon.
Ah.
Teggi ko di la yenaat beneen yen.
Ah.
Kon nan jàpp ne sëñ Bada Kéemaan, mara du peuple.
Ah.
Fils unique de sa maman, l'enfant béni, bien préparé, sucré pimenté.
Ah.
Ñëwaat na ci beneen facette.
Ah, waaw.
Beneen sëñ Bada Kéemaan la Sénégalais yi di gisaat.
Waaw.
Sëñ Bada buñ ko gisoon mooy sëñ Bada kaa yi.
Ay génnal foofu.
yenn affaire yi nga xam ne yaakaar naa ne sax réew mi da koy bañ, di nga ko moytu.
Bu baax a baax, parce que monsieur le juge yar na ma ba ma yaru.
Waaw waaw.
Moo tax bàyyi bi ñu ma bàyyi, maa ngi sant Yàlla ba alhamdulilah rabbil alamin, ndax bu nu la yaree ba nga yar.
Waaw.
Waroon teel a bàyyi.
Waaw, moo tax bu nu Billaahi, mais Mais mission bee matutoon, parce que fii ci biir néeg bi ma nekkoon, may profité waale di santaale Lat Diop bu baax.
Yow. bokk ci réew mi.
Ah.
Waaw, maa ngi koy wax sànq, xam nga maa ngi koy wax sama jigéen léegi nii rek, sama jigéen nga xam ne kenn du moom, Yàlla na ko Yàlla fay. Mook Pa Aziz amuñu morom, man ñoom rek laa am ci réew mi.
Neymar yooyu booy enregistré.
Pa Aziz sama waa ji ndeysaan, ah, borom colis yi. Ah, nga xam te ne chaque jour, chaque semaine day dugal colis 100 000 francs.
Ah.
Xaw ma fu mu doon woyaane nag, mais woyaan bi doxoon na. Kon maa ngi sant Lat Diop ak Farba. Sànq sama jigéen bi ma koy woo téléphone, Chérifa, maa ngi toog ak Farba ak Lat Diop, parce que boobu Lat Diop bi nga naan ma démb ci guddi ndax li ma la yóbbante jot nga ko. Ma ne ko lan grand? Mu ne ma bañ a dugg. Ma ne ko wax nga dëgg, jot naa ko. Bañ a dugg bi sax ma ko jotee, xam naa ne signe bu baax la, parce que fa sante.
Neymar, booy enregistré vidéo, sa téléphone bi da nga koy def non déranger wala nga def silencieux. Minute bu ne message ceng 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 ceng, lii kenn mënu ko teg. Ah, Bada Wave génn na, ndokkale nga defaraat sa toogaay ci penc mi. Procureur nag mu ngi ubbi ay gëtam di xool ci TikTok bi. Te yow Yàlla dimbali na la, demoo Maroc, demoo Mauritanie, yaa ngi sa xolu Ndakaaru Njaay jal Jóob bi. Ñoom Zaal Mbaay ñam nanu, ñoom Nogay Kara ñam nanu. TikTok bi dafa am procureur. Procureur yi danoo ubbi spécial seetaan TikTok. Nu ñuy seetaanee VAR noonu lañu fu mu ne nii procureur yi ngi seetaan. Waaye xam nga nag Alaaji Kaliphone Sall rek, procureur yi man la ñu suivre. Dédicace au procureur, monsieur le juge, maa ngi bég si yéen, seen liggéey ngi rafet. Xale yi ku si yemul rek wala au ñuuf. Bada ba mu génnee wax na, nee na bég na si yéen, nee na yar ngeen ko. Lii rek la yóbbu woon leen foofu pour ñu sànku, déedéet, da ngeen leen yóbbu pour ñu yaruwaat. Parce que Bada bii tey bu asamaan si doon wàcc jamono jooju day ne mën na ko capter. Waaw, Bada tolloon na si TikTok bi, bu asamaan si doon wàcc day ne yéen ñëpp toog leen ma capter asamaan si. Waaw waaw, te xamutoon nag, ah attention. Eh waay Bada waaye une deux trois mu jël yaay Kaliphone Sall taf doomu ndey. Ah, xanaa loolu de sañatoo ko moom. Réew mii Sonko da koy defar de, Sonko da koy bañ ak Jomaay. Loolu moom boo ko bëggee moom xaaral ba ñëw diaspora moo tane fii moom liberté. Fii moom gars yi defal nañ ma pétition sax, waaye pétition ba gis nga naax saay na, naax saay na, parce que fii moom yooyu moom amuñu jot yooyu quoi. Wax dëgg fa Yàlla, fii moom du ay cybercriminalité ay yooyu noonu. Fii ils ont d'autres choses à chercher que ay TikTok ak yi kenn xamul, amuñu jot bi. Eh waay Bada Wave.
Sortie de Serigne Bada Kéemaan.
Bada Wave a ngi noonu.
Bada, mais Bada da ngaa gën a leer.
Bada Wave.
Ci jàmm rek.
Ah, Yàlla Bada dafa leer
Sëñ Bada da doon
parce que Yàlla xanaa dañ
Eh waay Bada Wave waay.
Ci jàmm rek, jàmm Yàlla rek.
Ndeysaan.
Bàyyi affaire tappale yeeg saytaane yeeg naa.
Waaye yéen ay nit ngeen, yéen naan ay baat bi dafa dee. Bada jógewul hôtel, demul woon vacances, kaso la jóge, kaso 100 mètres, def fa fukki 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 weer. Xam ngeen 100 mètres, booy dem douche da ngay rang, booy tëdd kii day tëdd gauche, kii tëdd droite. Parfois nga tëdd 2 heures de temps, nga jóg keneen ki tëdd, nga taxaw 4 heures de temps, kooku yeewu nga tëdd. Léegi kooku dina jóg, ngeen naan dina leer ak baat bi dina changé. Moo yëy pata, lekk tëdd, lekk tëdd, daajoo taabal, taaloo TikTok di wax, amul doxi, nelaw yeewu, nelaw yeewu, da ngay jël yaram. Ay yéen tamit, yéen bëggu leen Bada de. Bada nee na leen léegi lépp luy kaa Seytaane yooyu yëpp sànni na ko fële. Ah, moo yey 10 mois ci kaso. Dafa bëri, c'est trop. Ñun baa duñu nëpp Europe sax. Ma ne ko baa duñu nëpp Europe 10 mois. Ah, lii de foog ñu xoolaat ko moom. Nëpp Europe, nëpp Europe jot na nag. Nëpp Europe mu ngi doog a jot.
Ci jàmm rek.
Waaw.
Jàmm Yàlla rek.
Ndeysaan.
Bàyyi affaire tappale yeeg seytaane yeeg naa fiqi bi lépp.
Waaw. Bàyyil de.
Kese. Rek ci jàmm Yàlla gi.
Bàyyil de.
Waaw, man daal maa ngi baax.
Ndeysaan, waaw, jërëjëf.
Ndeysaan.
Bàyyil de.
Ma ngi noonu.
Namoon nañ ko nag.
Waaw, namoon nañ ko.
Waaw, sunu xarit la kii.
Bàyyil de.
Bara.
Lu yàgg dëgg la.
Ndeysaan.
Mais yéen maa ngi leen di gërëm.
Yow far.
Di leen sant bu baax.
Ndeysaan, bàyyil de.
Waaw, yàgg na de.
Démb la.
Maas mi bi la teewee si ber moo ne ma demal nga seeti ko.
Ndeysaan.
Indi fa lu bëri.
Waaw, moo ne ma demal seeti.
Teraanga yu bëri.
Demal seeti Bada.
Moo tax mu demee nii.
Waaw.
Man ak yéen bu ñu nar a taxale xam.
Ndeysaan.
Man ak yéen. Ba ici repose.
Ndeysaan.
Barke Yonent bi.
Ndeysaan.
Tarkalla, macha Allah.
Mais suba teel maa ngi koy sant bu baax.
Matar Diop suba teel. Yàgg naa la wax jàppal ma nit kooku.
Oh Neymar, da nga bëri ay.
Waaw, tarkalla, macha Allah. Kon nag fierté la rek ñu gis la tamit nga ñëw dellu si waat suñu réew bi.
Dëgg la.
Parce que fii du ab réew, fii mooy ab réew.
Te Bada nag kaay nga rate daa bëri ci réew mi de.
Non, bàyyi na kaa, bàyyi na kaa, kaa yi baaxul, bàyyi na kaa.
Waaw.
Da ngay gis ni alalu juge la, damay dox ni rek mais alalu juge la de.
Alalu juge la de, wax na dëgg de.
Damay dox nii mais alalu juge la.
Waaw.
Alalu juge la, alalu procureur la léegi.
Damay dox mais Papier baa ngi nii.
Waaw.
Alalu juge la de.
Non.
Waaw.
Nii Bada kenn jugé gu ko. Génnam bi liberté provisoire la nar a am. Parce que mois de juillet la naroon taxaw pour ñu juger ko. Mais si juin bi la génn te taxawul tribunal. Mën naa mu yor LP, mooy liberté provisoire. Liberté provisoire. Déggoo mu ne alalu juge la, kayit bee ngi nii. Si ay ndigalu procureur lay doxe. Parce que instruction la tëddoon. Juge bee koy jox liberté provisoire ne ko demal. Parce que tey jii bu doon dafa taxaw tribunal ñu juge ko, ñu tëj ko 6 mois wala tëj ko 1 an wala tëj ko 2 ans, dinañ xam ne procès Bada lii la jël. Mais kenn jugé wu ko, jugé wuñ ko de. Donc liberté provisoire lay demee. Yéen leer na. Kon boo toogaatee si TikTok bi, seytaane jay la ba nga jël yaay Kaliphone wala nga jël benn Mamadou Ndiaye nga taf, juge mu ngi lay gis de, monsieur le juge dina ne amoo jom, da lay delluwaat de. Fu mu ne nii moom xoola, taalal TikTok bi, wut sa bàyyilaat bu baax, màggal Tuubaa bee ngi ñëw, nga jël sa kii xasaayit yi, xoola wàcceel TikTok bi, jàngalay xasaayit muriti saadeex yi daanu leer, daal di lay wéef sa bamba maase barki rasulillahi. Juge mooy toog ba ci kanam xam ne kaso bi yar na la, ñëw daal di lay dindil sa liberté provisoire, daal di lay jox acquitté. Ah, lu leer laa la wax de, conseil la de, nekkal nit. Kaa yi bari na lool fan yi. Ñoom rox su ñu ngi joteeg ñoom naaru, ñoom Maam Ndiaye Savon ñu ngi joteeg ñoom Fanta Mbuub, kële nu mu tuddati, maire boobu di jooy rek ak doom ji di bañ a jàngi école, nu mu tuddati, dimbali leen ma si kooku, nu mu tuddati, dimbali leen ma si kooku, dimbali leen ma si kooku, nu mu tuddati, ma bëri fi ngel la rek lu xaw a jot ci kii bi, ah kii nu mu tuddati, Maam Waalo. Maam Waalo mu ngi jot ak keneen ki, ku mu joteel ki nu mu tudd, ku mu joteel ki, ku muy xas ki nu mu tudd, dimbali leen ma si ku muy xas ki, dimbali leen ma si Maam Waalo ku mu doon xas, Maam Basin. Waaw, kaa yi daal taxar naa seen sëñ Bada. Roxu ak naaru ñoo def guerre boobu ba léegi, seen guerre bi ne du jeex. Boobu moom guerre à la fin la moom. Mais dégg naa naaru am na lu mu wax tey, dinañ ci ñëw, dinañ def jàngat bi. Maam Ndiaye Savon ak kii nu mu tuddati, Fanta Mboob, fu mu ne nii du ñu laale. Aji maasit daal dina si dugal gémmiñ bi. Waaw, ñoom Zal Mbaye ak Nogay Kara moom fekkoon na la kaso boobu, yëg nga ko moom. Waaw, Maam Waalo tontu na Maam Basin. Waaw, fu mu toll nii tamit ak Kaliphone moom bàyyi na xeex, bàyyi na xuloo. Waaw, ci diggante bi tamit defaloon nañ fi Kaliphone pétition pour rapatrier ko, andi ko Sénégal. Loolu yëpp tam lay nettali rek, dam lay vérifier rek. Gars yi defoon nañ fi 20 000 signatures si 3 fan, 4 fan, ñu ne acca Kaliphone rapatrier Sénégal. Ma génne leen kaamil. Waaw, baa waay, kaamil bee ngi fi ba léegi de. Waaw, faa ma fàttali loolu de. Gars yi daal ñoo jékki-jékki rek ñu ne Kaliphone Sall il faut ñu rapatrier ko Sénégal.
Waaw, gars yi signé pétition ne allez, pétition pour Kaliphone, parce que dafa fatt nit ñi, dafa sonal nit ñi, dafa kii. Ah waaw, pétition 20 000 signatures, c'est la première fois pétition. Waaw, sama noonu yëpp langaamu ci balance bi naan pétition pour Kaliphone. Waaw, ñu ne pour Emmanuel Macron na ma génnee réewam gii, réewu alhamdulilahi rabbil alamin di na ma andi si réewu Sonko ak Diomaye gee nga xam ne nit ñi fu mu toll nii xamuñu ban tànk la ñuy feccee. Waaw, diggante bi amoon na benn copain boo xam ne Makoy, waaw, war nga xam Makoy. Waaw, gaayen boobu rek, gaayen bu ceene bi noonu, Makoy, te ma naan yii Makoy, xam nga ko, sa gaayen la Makoy. Waaw, moom it maa ngi moom jote nañ fi laale. Waaw, mais léegi jàmm dikkat si na quoi, ber na kiiwam, ber na fetelam, ma ber samay fetel. Si diggante bi yónnee woon na ma fi quatre naar, ay naar pour naar yi jàpp ma, tax ma dugal ma ci maalu oto bi, yóbbu ma booru Portugal, sànni ma foofu. Waaw, loolu yëpp mu ngi si woon. Waaw, Makoy mooy gaañ bu ceene boobu rek, mbër boobu, ponkal mi. Waaw, ponkal mi soolu naa ko fi de, dama doon xaru bada, dama doon xaru ay jamono moom, dama doon testé sama fit bi ba xoola ma sóoru gaañ bi Makoy ponkal mi, ñëpp ko fi bàyyi, mais man dama ñëw dugg si caayam bi. Waaw, moom it mu ñëw, xam nga, lijjanti quatre naar, mu ne moom du jàkkaarloog man quoi, parce que lu ma bëgg a def xeeb na ko. Quatre naar daal la dem luwe ji, gaare oto sama koñ. Nee na bu ma génnoon rek naar yi ci maalu oto bi lañ may dugal, yóbbu ma ginnaaw Portugal, dëkk bi ñëpp di ma wër, duñ ma gis France, duñ ma gis fenn. Waaw, loolu it jaar na fi. Waaw, moom it def na plainte, dem na fi ay OFI. Waaw, dem na fi ay OFI, dem na fi police France. Plainte bi tamit ba léegi def na léegi presque 7 weer de, mu ngi bëgg a yàgg moom it plainte boobu. Waaw, ci diggante bi tamit, waaw, gars yi daal laale nanu daal, laale nanu. Ak lan moo fi kiiwaat? Waaw, man it sama soxna jote woon naa ak moom fii fan yële it ba mu xotti ay yére ki kenn xamut, loolu it kaa la woon. Xam naa gars yi dinañ la ko nettali, loolu it amoon na. Waaw, soxna si laale woon nanu. Waaw, xam nga rek mu jël sama yére def si ammoniac, sotti, taal, xëy ndax fiiraange. Waaw, loolu it kaa la, loolu it jaaral naa la si. Ak lan, ak lu ma fàtte, lu xewaat ci diggante bi? Ah waaw, mu ngi noonu, yooyu dinañ la briefingal daal. Waaw, ak lan? Waaw, léegi moo nekk nii nag, ñu déglu.
Yëpp banaa ko fi mu toll nii.
Bàyyi na kaa.
Nee na bàyyi na.
Sali.
Waaw.
Nii moo gën. Na bàyyi kaa.
Nee na bàyyi na.
Bàyyil kaa.
Balaa yooyu ay yéeg yëpp banaa ko fi mu toll nii.
Bàyyi na kaa.
Yëpp banaa ko.
Sali.
Waaw.
Nii moo gën. Na bàyyi kaa.
Banaa ko.
Bàyyil kaa.
Balaa yooyu yëpp.
Waaw.
Waaw. Daal xaar leen rek.
Jeex na.
Boobu rek génn incha Allah, li ma wax naa ko.
Jërëjëf.
Incha Allah. Ndeysaan.
Ma ne nga wuti ci xasaayit yi.
Ndeysaan.
Monsieur le juge. Ndeysaan, dégg yoon. Namu naa ko. Monsieur le juge, maa ngi koy sant di ko gërëm. Ndax xam nga réew mi, bu naan réew mi amul justice, man dina ma jaaxal.
Dëgg la.
Man wax dëgg Yàlla gisuma loolu. Parce que xëy na li ma def ma tooñ.
Say avocat xam naa ñoo demandé liberté provisoire. Comme def nga fa 10 mois, juge bi da la koy accordel. Moo tax taxawoo procès. Bés boo taxoon procès nag, mën nañ jékki-jékki juge la 6 mois wala 7 mois wala 4 mois wala 3 mois, ñu daal di lay bàyyi parce que tëdd nga lu ëpp. Sinon nii nii yaa ngi ci liberté provisoire. Moytul, attention, attention, attention. Ah waaw, ma déglu loolu.
Li may toppee xam ne lii maa ko def, ñii ñu may lii ñu ma jiiñ xam ne defuma ko. Bu baax dañuy doxal yoon te man nangu naa ko wax dëgg Yàlla. Donc man maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di remercier monsieur le juge. Wax dëgg Yàlla, parce que vraiment bi ma taxawee ci kanam ci baro bi, vraiment jox na ma sama cër, respecté na ma, wax naa ak man te li ma wax ak man dégg naa ko. Incha Allah rabbi.
Baro kañ nga taxaw ci baro bi? Sëñ bi yaa ngi juum de. Ba nga wuy jee monsieur le juge, Parce que comme instruction nga nekkoon, dañ lay jëli sa cellule, yóbbu la ci monsieur le juge ci bureau, nga jàkkaarloog moom. Monsieur le juge ne la nekkal nit, nga ne ko barki sëñ Touba nekk naa nit. Mu ne la nekkal nit, teel sa liberté provisoire nga doxi, bu ma la soxlaa nga ñëw. Mais baro moom amagul moom, parce que tribunal bu Dakar bee moom yaakaaraguma ñu juge la de. Bu ñu la doon juge dinañ yëg ne sëñ Bada taxaw na tribunal bu Dakar ñu juge la. Bu ma juumul juillet nga waroon taxaw. Baro moom taxaw goo fa. Baro mooy nga ñëw, avocat yi taxaw, nit ñi toog, juge yi ñëw, procureur ñëw, ñëpp ñëw, ñu ne la sëñ Bada nga ñëw taxaw, ñu laaj lay question ngay tontu. Ki la yóbbu woon foofu tamit Racky Aïdara ñëw, nekkal nit. Waaw, daa ngi tiit ba naan baro bi.
Xam Beneen sëñ Bada Kéemaan ngeen di gis.
Waaw, ñu déglu.
Sëñ Bada Kéemaan bi ngeen doon gis muy nekk di def yenn yi. Bàyyi na ko TikTok sax banaa ko.
Bàyyi na TikTok.
Banaa ko.
Léegi
Ah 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 ah, munoo bàyyi TikTok bi nag. TikTok banaa ko. Waaw, lu nekk ci kaso bi. Bada dina na bàyyi na TikTok. Teel gaa wax nag, TikTok neexut a bàyyi, application la bu ñëpp xëj, bu ko bàyyi dafa toll ci jamono. Neel bàyyi naa xuloo yi, bàyyi naa saaga yi, bàyyi naa def lu dul noonu li, mais bul bàyyi TikTok. Ñëwal def say kuréel, di jàng say xasaayit, gars yi di ñëw di la wuy si, di naan ci café, di daanu leer, ngay am li ngay am. Bu showbiz xewee, bu Wally Seck wéyee, nga dem taal sa TikTok, nga def live, wane Wally Seck mu ngi live, boo si amee sa dépense nga jël. Bu Sidi Diop wéyee, nga dem nga def ji live, nga ñëw wane, boo si amee sa 20 000 nga jël. Mais nga toog naan Nogay Kara def naa ko nii, Maam Ndiaye Savon nii, dañ lay waat de. Attention, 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 hein.
Beneen sëñ Bada Kéemaan ngeen di gis. Sëñ Bada Kéemaan bi ngeen doon gis muy nekk di def yenn yi. Bàyyi na ko TikTok sax banaa ko.
Bàyyi na TikTok.
Banaa ko.
Léegi Lépp nga bàyyi.
Yàgg na. Banaa TikTok.
Sëñ Bada, kon lan ngay def? Da ngay jaamu Yàlla, da ngay nekk ci kurus bi, da ngay nekk di faj aajo sénégalais yi.
Jubal ci réew mi.
Daa rejoindre projet bi.
Ah.
Daa rejoindre projet.
Rejoindre ma benn projet. Man bokkuma fenn.
Ah, mais ñëpp xamee woon nañ la ci Ousmane Sonko de.
Waaw, non, man naka jekk nag man du ma politicien, man musuma politique. Damay gis lu baax ma wax ko, may gis lu yàqu te su ma ko waxul du baax ma alerté ko, wax ko population bi. Te ba léegi nii foofu laa taxawee tamit. Te réew mi.
Lat Diop ak Farba Ngom dañ la dévier.
Ah, justice su Sonko ko tëj, naka la ko justice su Sonko di tëjee muy ñëw fii di jàppale Sonko? Munul nekk. Te ba mu nekkee ci kaso bi, Lat Diop moo ko doon may lu muy ndékkee ak Farba Ngom di ko may lu mu añee. Kooku nu muy génne naan day jàppale Sonko? Dafa gisoon Sonko jàppale ko ci kaso bi, te moom patriote la woon, moo doon naan Macky Sall nangam taan, Marème Faye Sall sàcc yi ngeen doon, Lat Diop dëmm bi nga doon, parce que patriote la. Mais fu mu ne nii sànni na ay kii ay. Ah, yow tamit lu rey mag ba mu dee da koy ba. Patriote ñu ñëw roof la ci kaso bi, da ngay bàyyi.
Maas, li ma mën a wax Maas, damay doog a génn, dama sonn.
Bada Sonko nga woon de. Sëñ Bada vaaram na.
Non, xaaral, dama ne damay doog a génn te dama sonn, te li ma war a wax dafa bëri.
Bàyyi.
Waaw.
Da ngeen may may tuuti ma dem sama kër, dem dallu ji, saafonteeg sama waa kër, saafonteeg sama xarit, saafonteeg sama nit.
Waaw.
Ñu def conférence de presse bu yaatu nag.
Conférence de presse bu yaatu.
Incha Allah rabbi, waaw.
Nga may sénégalais.
Loolu mënul ñàkk. Li ma war a wax, xam nga li naan ki ko màcc.
Waaw.
Moo li muy sax ki ko màcce ko xam.
Waaw.
Waaw, man dama ko màcc, dama ko dund.
Jeex na.
Réew mi li ma ci war a wax.
Waaw.
Ak lu mu mën a doon.
Waaw.
May leen ma rek ba ma dal.
Incha Allah. Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërë ngeen jëf.
Neymar, vraiment booy enregistré ti da ngay def sa téléphone bi kii, da ngay def téléphone bi non dérangé parce que y a trop de bruit. Waa Bada Wave, waa bienvenue, dalal ak jàmm ci kër gi. Comme sunu borom génne na la ci kaso bi moom, kaso yi moom tabaxaluñ ko pour ginaar. Man mi jaar naa kaso, waaye boo jaaree kaso nag ba génn, da ngay xam lu la dugaloon kaso. Boo génnee nga bàyyi ko, nga jaar fee. Ah waaw, moom xam naa ne moom di nga ko bàyyi parce que dem nga sax ba naan bàyyi nga TikTok. TikTok bi moom bu ko bàyyi nag. Waaw, mën nga ñëw jël say laxasaayu, sol say bàyyi laat, xam nga def say affaire de jàng, ñëw décortiquer kaf. Waaw, lu ñuy bañ rek kay mooy nga ñëw fii naan da ngay taf Mame Ndiaye Savon wala da ngay taf benn je sais pas Nogay Kara wala leneen. Léegi moom gars yi moom dañoo am police TikTok. Waaw, ok.